Fii ci diwaanu Kédougou, unité bi nga xam ne day tànn jiw bi réglé na fi ay problème yu bëri. Producteurs yi nag wax nañ njëriñ bi nga xam ne am na ko, ndax ñoom nee nañ léegi soxlaatul ñuy dem ba Tambacounda pour am lu ñuy woowee semence certifiée.
Ñi nekk Kédougou, seen jiw dañ koy yóbbu ba Tambacounda bu 200 kilomètres. Boo ko defee ci transport bi, jiw bi dafay cher. Ñu nekk Matam, bu ñu naree ñëw Richard Toll, dafay cher. Ñu nekk Podor aussi, bu ñu ñëwee Richard Toll, dafay cher. Matam, Richard Toll daanaka 400 kilomètres la. Podor moo xaw a gën a jege. Donc mais teewul ñoo ñëpp dañu am soxla ci loolu. Sédhiou dafa xaw a ruqe, donc difficile, dafa jafe ci ñoom pour ñu génn foo defar seen jiwu. Bignona aussi amoon ay jafe-jafe ci conditionner seen semence, moo di génn ci lépp lu nga xam ne ni mooy xeer, mooy ñax yeeg yu ñorul yeeg damit yeeg yëpp dañ koy génne, parce que dafa am ay tamis yu ñu nekk ci biir, tamis yooyu moo koy segg.
Machine bi ngeen di gis nag, 5 minutes yu ne mën na génne saaku semence. Fii nag groupement bi ñu woowee Bamtaare moo ko yor.
Suñu semence yóbbu ko ba Tamba, est-ce que duñ ko jaxasee Tamba? Ñu ne ah déedéet, duñ ko jaxasee. Wala Kédougou à part la, wala Tamba à part la, wala feneen à part la. Loolu dalul suñu xel. Tey suñu xel dal na, suñu machine baa ngi nii, suñu tabax baa nga fale.
Boo ñëwee fii ci CNRA bu Bambey, am na tam benn unité boo xam ne day tànn jiw bi, waaye moom nag unité fixe la. Njëgu unité yëpp nag ëpp na 500 millions. Lu ñu ci jublu rek mooy fexe ba def lu ñuy woowee reconstitution du capital semencier.
Donc léegi bu loolu xasee ba am, donc li nga xamee ne moom mooy qualité semence dëggantaan, moom mooy jàll si beneen côté machine bi pour que léegi ñu mën ko traiter, donc ba nga xamee ne du mën a am attaque, ah muy par exemple insectes yi wala maladie yeeg yooyu. Ce qui fait que léegi bu xasee ba dem si beneen côté bi, ñu traité ko, après foofu lañ koy conditionné, def ko ay doses yu nga xamee ne sac bu nekk day mën a emblavé benn hectare, day mën a ji benn hectare.
CNRA bu Bambey ñi ngi fi tamit di gëstu ci naka la ñuy defaree ay xeetu compost yu bees. Loole nag waa PPAO moo ko financé.
Lu ñu def mooy dañoo njëkk a jënd benn machine bi nga xam ne moom moo ñuy daggal kii bi, mil bi, parce que mil bi, comme bant yi day gudd, dañ koy dagg pour mu nekk ay bant yu ndaw yi nga xam ne day gaaw a nëb pour mu mën a jëriñ gàncax yi. Léegi ba ñu amee machine bi tamit, dañoo tabax tabax bii ngeen di gis, nga xam ne dafa am ñetti partie.
Laboratoire bi ne fii ci CNRA bu Bambey nag dafa bëgg am lu ñu woowee certification. Looloo tax waa PPAO jàppale ko mu daal di recruter ab qualiticienne. Gëstukat yi ba tey rek jot nañ fi ay xeetu matériel lu ci mel ni étuve ak distillateur, loolee ngir seen liggéey gën a mën a jaar yoon.